Yoonu gendarmerie newu ci, yoonu armée newu ci, parce que dama xam li nekk ci Bassirou Diomaye. Am nañu ko gëmloo ni moom tey tembe waa ku daanu foofu. Am na Yàlla nañu Yàlla musal ci li tubaab di wax un président fébrile. Président bu fébrile, ku ñëw manipuler la. Président bu fébrile mooy président boo xam ne dafa neex a yóbbaale. Ku ñëw ne ko yaay waaja, war nga am second mandat, waaye nag da nga war a jóg ci sa bopp. Yaa yor police, yaa yor gendarmerie, yaa yor armée, bul seetaan Sonko, defal li ak Pastef. Nga commencé gis sa bopp nag génne dënn. Même opposition bi, bu ngeen seetee opposition bi, seen opposition yëpp mooy waaye président Bassirou dafa war a jël responsabilité am. Waaw, Sonko respecté wu ko, dafa war a wane ni moom mooy président. Noonu ñu koy pomper, di ko pomper, di ko pomper, du danger ci kenn ku dul moom dong. Parce que nag nekk naa ci nguur 2 ans, am na lu ma ci xam de. Gis nga suñu police bii, suñu gendarmerie bii et surtout suñu armée bii, kenn du leen dugal ci caaxaan. Surtout nag après li fi xew en 2024, 2023, 2021, kenn mun leen dugal ci ay mbirum caaxaan. Ku bëgg a mandat, takkal sa taal dàll, nga dugg ci dëkk bi, nga dem uti mbooloo, convaincre Sénégalais yi te liggéey liggéey lu Sénégalais yi gis seen bët. Waaye waxu caaxaan rek mënul joxe mandat. Kon mbokk yi, bëri na loo xam ne waroon naa ko mën a wax ba ci bëri na loo xam ne waroon naa ci mën a wax ba ci li nga xam ne mooy li xew barki démb ci Conseil constitutionnel. Xam ngeen nun dañoo gëm république bi. Ñi gëmul république mooy ñoo xam ne saa su ñu nekkee position nguur ne xaaral ma faagagal sama adversaire politique. Moo tax bi mu amee, wax naa ci li ma ciy wax, waaye wax jooju ma wax ci nag, première étape la rek ci li ma ci war a wax. Sama politique, lu ma ciy def, dama koy teg ci ay étape. Moom Conseil constitutionnel, moom Bassirou Diomaye Faye, li ma leen bëgg a wax mooy li ma wax keroog bi Conseil constitutionnel génnee décision am, première étape bi la dong ci li ma war a wax ci mbir mi. Parce que nag Sénégalais yi war nañoo xam li xew ci réew mi, te dinañ ko xam. War nañoo xam lu kenn ku nekk di def ak ni mu koy defee. Caaxaan ak tappale ak président bu toog, ñi ñu jox suñuy responsabilité, nga waat ni da ngay servir la loi, rien que la loi, dem jébbalu ci président ba lu mu bëgg nga am ko ci yow, loolu jeex na ci réew mi. Dinaa ñëwaat ci yeneen phase yi nga xam ne dina leeral liy xew ci dëkk bi ak naka lay doxee, parce qu'il faut ngeen xam ko. Waaye lu jot yomb boobu, maa ngi leen di jox rendez-vous bu ci kanamee, incha Allah. Waaye décision boobu Conseil constitutionnel jël, xam ngeen lu mu tekki? Mooy Assemblée nationale bi nga xam ne constitution ci boppam moo ne Assemblée nationale, ni président de la République amee initiative de la loi, war a mun a jóg ne damaa bëgg a jàllale loi bi, noonu la ko Assemblée nationale amee. Conseil constitutionnel nee na député waratul voter loi lu dul loi boobu neex na président de la République. Waratul voter loi lu dul président de la République nee na man nii laa ko bëggee. Loolu constitution bi waxu ko. Lu garaaw moo am te ñag dinañu gis ñoom li ñu liggéey, dinañ gis conséquence bi, parce que dinañ leen voter loi yu bëree bëri bëri tegal. Bassirou na préparé, semaine bu ne dina saisir Conseil constitutionnel, semaine bu ne na saisir Conseil constitutionnel, parce que amul benn réew ci àdduna bu ñu ne Assemblée nationale pour mu voter ab loi, faw président ne loi bi day mel ni ma ko bëggee wala du doon loi. Kon lan la Assemblée nationale di jë maanaa? Waaye li tax mu wax ko nag, dinaa leen ko wax bu ci kanamee.
Li tax mu wax ko, naan ko wax bu ci kanamee. Respecter la République ne veut pas dire que du ñu am notre avis bu ñu jalgatee. Loolu du Ousmane Sonko. Dinaa ci ñëwaat ci lu gën a yaatu ci lu yàggul. Waaye Assemblée nationale dina continuer def li nga xam ne mooy li ko yoon may. Dinañu voter loi, te tant que je serai président de l'Assemblée nationale, sur une proposition de loi, du ma nangu présider une séance boo xam ne sur une proposition de loi ki fa représenter gouvernement bi dina ñëw naan ma ay vote bloqué. Du fa am.
Bëri na loo xam ne war naa ko mën a wax.
Député yi voté ñooy ne ko président bu ko neexul nag na saisir Conseil constitutionnel, wax lu ko neex, parce que réew bu ñu demee ba
Vote yi Bëri na loo xam ne war naa ci mën a wax.
Ñëpp ñu àndandoo def maa tey, noonu la réew di doxee. Kon mbokk yi, maa ngi daaneel sama kàddu.
Nga dem ko ci mbooloo, convaincre Sénégalais yi te liggéey liggéey lu Sénégalais yi gis seen bët, waaye waxu caaxaan rek.
Les querelles politiques se règlent politiquement. La ñuy def ci wàllu politique.
Mbokk yi, waxtaan bi neex na lool.
Entre ñun acteurs politiques yi la.
Waaye
Yoonu police newu ci, yoonu gendarmerie newu ci.
Xajul ci cin li. Kon damay daaneel sama kàddu fi ma koy daaneelee fan yi yépp. Na ngeen ànd ak tey ak dal ak teg.
Surtout nag après li fi xew en 2024, 2023, 2021, kenn mënu
Njort ni mën naa ne sax am nañu yaqin ni élection bu ñu fi tëgg, Pastef mooy ne ci kanam, incha Allah. Ñi jiitu woon régime bi fi newoon, bi ñu demee ba xam loolu, dañoo jël seen pexe ne tey ñu faagaagal Pastef. Ñun ñëpp ñu ànd taxaw ne du fi am. Looloo waral tey ñu nekk fii di ci sant suñu Borom. Loolu dootul am ci Sénégal, kuy jóg ne tey ma faagaagal Pastef, jaarale ko ci faagaagal président Pastef. Moo tax provocation yu ndaw yooyu, bu leen leen topp, nekk leen ci liggéey bi. Fii Touba Mbacké, gëm naa ni mun nañ fi jaay gën saa gàtt 500 000 cartes, muy xaaju 1 million bi nga xam ne moom la ñu bëgg. Ñëpp mënuñoo
Bëri na loo xam ne waroon naa ko mën a wax.
Na ngeen teg organisation boo xam ne bouger, fekk nit ñi ci marché yi, fekk nit ñi ci gare routière yi, fekk nit ñi parce que su ngeen demee, nit ñi dinañ jënd carte yi mel ni kuy jënd gerte caaf.
Bëri na loo xam ne war naa ci mën a wax.
Loolu laa gëm man.
Surtout nag après li fi xew en 2024, 2023, 2021.
Na ngeen liggéey ci massification. Waaye nag su ma gisee ñii fi teg ni ñu bëree, macha Allah, kaar ndaw ñi ëpp ji.
Les querelles politiques se règlent politiquement.
Organisation la parti.
La ñuy def ci wàllu politique.
Xam-xam la.
Jogante politique entre ñun acteurs politiques.
Bëgg Formation yi nga xam ne parti
Yoonu police newu ci, yoonu gendarmerie newu ci.
Ko def, yéen ñëpp dugg leen, parce que nu ngeen gënee xam parti bi, gën koo mën a jëriñ. Nu ngeen ko gënee xam, à partir de 2029 ñu dérouler suñu programme ni ñu ko bëggee. Yéen yéenay doon l'armée pour le développement du Sénégal. Yéenay nekk au premier rang, parce que xam ngeen lan mooy les valeurs et les principes de Pastef. Nekk leen ci loolu te bu leen ci dara dindi. Nekk leen ci loolu te bu leen ci dara dindi. Te xam naa ne fii Touba di ngeen ko matal ba mu mat sëkk, incha Allah. La ca des nag mooy mbir mi lu neex du doy. Doylu ma ci yéen, xam naa ne doyu leen ci ñun, waaye xam ngeen ni fii du ma fi gëj. Fii mooy sama fief. Li ma fi am, bëgguma waa Casamance mer, waaye li ma am fii aw ma ko Ziguinchor. Kon xam ngeen ni du ma fi gëj. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.